Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee Almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunu jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu ilimaan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi. Delluwaat di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi ñu nekk, di weer woo xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Wolof yi di ko wax weeru gàmmu. Nga xam ne suñum réew cofeel gi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na moos ca jamono yu njëkk ya ñu daan gàmmu ca dégginu diine wañ amoon. Bi ñu dellusee ba ci suñ mag ñi ñu mujje gisit, kenn ku nekk bu bis bi ñëwee nga bàyyi ko xel lool ci taxawaay yi nga xam ne moom nga war a taxawee ci fàttalikoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne ab jullit du ko fàtte mukk. Dañuy faral di wax ne gàmmu ca cosaan am na nuñ ko daan defee, léeg-léeg ñu naan ni ceddo yi daan gàmmoo ak ya ca aju. Lii firndeel loolu, boo demee ci Cheikh Sidaaj Malik radiallahu anhu, mi nga xam ne buñ tuddee gàmmu ci Sénégal xel yépp daj ko, dafa mel ne waxam ja mooy: ala azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Maanaam woote na ngir ñu màggal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala bis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñe àdduna, waaye nag ñu bañ caa rax dara lu araam. Boo demee ci cosaan dañ lay nettali gàmm yoo xam ne niñ daan defee suñu feet yépp rek noonu lañ koy defee. Ba nëgëni it léeg-léeg nga dem ci gàmmu goo xam ne wala jaxasoo yoo xam ne ci biir gàmmu yi du soree ak gàmmu yooyee, waaye daal moom setal na boppam ca nam ko wootee ak nam ko daan dundale, moom mag ñam jamonoonteeloon, ñoom maam rawaan ak ñam bokkaloon, nga xam ne lañ lay wax mooy njàngum alxuraan, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxtaane li tax ngëm yàlla gën a yokku, waaye joxe orientation yuñ mën a dundale suñu diine ca ña ko toppoon. Boo demee ci mbindum Sëriñ Tuuba muy wax ne tahsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati, waaye nañ ko gàmm, kon nañ ko màggal, waaye ci lan? Ci li nga xam ne moo dagan rek, mooy nañ ko màggal, nañ ko gàmmu, teg ko ci li nga xam ne mooy sunna. Mu mel ne lépp lu ñu def tam nekk ak jaamu yàlla, nit mënu koo def Defe ko ci anam goo xamante ne day ànd ak lu yàlla di tere. Bu dee barab la boo xam ne aw góor aku jigéen dañ faa war a nekk, nañ fexe ba jaxasoo bañ a am ci suñu biir. Su fekkee dañoo solu colug jigéen, lislaam dafa jàngale wax ni nii la war a mel. Loolu nag yàlla béralu ko ñenn bàyyi ña ca des. Amut fu garaatu nit di tollu bañ ko ne yow yombalal na la, yombalal nañ la ne la yow jigéen nga waaye bul soloo noonu. Nga xam ne dañ ñaan moom kat buñ ko roy ci lii. Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wax ne ko waxal sa waa kër te wax sa taalibe yu jigéen yépp ne leen nañuy soloo nii. Kon nag rawatina buñ ne bis boo xam ne dañ ko ko wooteel, bis boo xam ne dañ cey jàng dundam gi. Ala kulli xaal, occasion la yoo xam ne buñ ko jëfandikoo niñ ko war a jëfandikoo, mën nañoo amaat tawféexi jàngaat ci dundam gu barkeel gi nga xam ne yàlla dañu ko may. Dañu ko may mooy mu nekk ab cadeau ci ñun, waaye nekk xéewal ci ñun. Xéewal ci ñaari yëf wala ñett. Benn bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon nit ne ñun, maanaam nga bokk ci ñi nga xam ne nit ñi lañ di doomu aadama, alayhi salaatu wasalaam mel ne ñun. Ndax xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya, nee na li ma wuutaleeg yéen du dara lu dul li ma yàlla déey rek muy waxyu gi, waaye nit laa ne yéen. Loolu xéewal la goo xam ne doomu aadama am na ci teraanga joo xam ne rawe na ko ku dut moom. Moo tax borom bi ne ko maa la bind bindin wa gën a rafet, waaye maa la tera it, maa la teral itam, def la ngay koo xam ne ku tedd nga. Wala xadd karram naa bani aadama ak la xadd xalaqnal insaana fi ahsani taqwim, day layal ñaari wax yooyu. Ku baax kooku nga xam ne suñ boroom subxanahu wa taala daf ñu ko may, won ñu ko, may ñu dundam gi, dafa nekkoon ci occasion yi ñu am ci di ko jàng ci fan yii. Moo tax boo demee Tiwaawoon ay bisa ngi nii, keroog ba weer wi feeñee ak tey, guddi gu jot ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bari, waaye tànn ay tem jox ko ay boroomi xam-xam ñu waxtaane ko. Ñoo ngi ciy ndokkeel alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye ndokkeel ci njabootu Cheikh Sidaaji Malick gépp, waaye ndokkeel ci julliti réew mi yépp ak fépp foo xam ne ña ngi fay waaja tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ku la gën a baax rek mooy ku la gën a nuroog yonent bi. Waaw, ku la ko gën a nuru rek kookoo la gën. Ku la ko gën a nuru ci jikko, ku la ko gën a nuru ci topp ko, ku la ko gën a déggal borom bi subhaanahu wa taala, kooku la gërëm te kookoy ki jub. Ndax wa in tutiuhu tahtadu. Suñ borom may ñu ak dundam, ñu war koo jàngat ngir ñu man koo topp. Ndax borom bi daa jël niñ koy toppe moom yàlla lëkkale ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na danaan ku bëgg a ñëw ci man na nga ànd ak moom, demal topp ko. Ki ngay topp nag dañ laa war a woon fi mu jaar. Moo tax yiñ am ci yuñ war a waxtaane bari na lool, ci yoo xam ne dafa jëm ci dundam gu tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Mu mel ne suñu fajaru dimanche ne tey dañ ci daan indi lu jëm ci wàllu ñaan. Moo tax ma bëgg a waxtaane lu jëm ci salaatu ala nabi, te li muy tekki mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci ay ngëneelam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci ay ngëneelam. Buñ waxee julli ci wolof, nit ki mën naa jàpp ne mooy kàbbar ak i rukkoo ak yu demee noonu. Waaye xam nga ne julli moos dañ koy tekkee ñaan, dañ koy tekkee ñaan léeg-léeg, dañ koy tekkee tagg, dañ koy tekkee kañ. Moo tax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, déggin wiñ ci am dañuy wax ne bu fekkee borom bi moo koy def, su fekkee borom bi moo koy def, Dañ koy tekkee kañ gu muy kañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak bàkk gum koy bàkk, ak yëkkati gum koy yëkkati. Bu dee dañoo wax ne malaayika yi ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koy tekkee ñaanal guñ koy ñaanal, ak barkeelu gu ñuy barkeelu ci moom, ak barkeelu gu ñuy barkeelu ci moom. Moo tax dañuy wax ne bu fekkee am na genn jaamu yàlla goo xam ne suñ boroom da koo digle ba noppi wax ne maa ngi koy def, dañuy wax ne genn képp la, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, canam yelle ci jëmmam ja moom borom bi subhaanahu wa taala, ak nam ko warale boppam jëmale ko ci jaamam boobu yi nga xam ne moo ko tànn, mu soob ko, mu seppi ko ci nit ñi, def ko muy yonent bi mujj, waaye jox ko diine ji mat sëkk, gënal ko ci ñépp, ba noppi ne ko ab yonent du ñëw ci sa ginnaaw alayhi salaatu wassalaam. Suñ boroom wax ca suratul Ahzab aaya 56: inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabiyi yaa ayyuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Borom bi day subhaanahu wa taala nee na moom ak malaayikaam yi. Malaaka yi nag ñooy jaami yàlla yi nga xam ne ñoom déggal yàlla lañ man, mënuñoo def leneen, noonu la leen mooñe. Ñoom mënuñoo moy yàlla. Laa yaxsuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. La leen yàlla mooñe digal leen ko ca lañ sax dàkk. Moo tax ñuy wax ne am na malaayika yoo xam ne keroog ba leen sama borom bindee ba léegi fa ñu taxaw jóguñ fa, ña nga taxaw jonn di bàkk borom bi ca nam yelle. Am yoo xam ne ña nga rukkoo, am malaayika yoo xam ne ña nga sujjóot, ñoom mënuñoo def leen lu dul loolu. Boo ko doon misaal ci nit di defar, danga naan malaayika moom rëboo la, rëboo. Xam nga boo ñëwee ci ab entreprise, li nga xam ne dañ koo régler mu nekk automatique, loolu mën naa bañ a tricher. Li feek jumtukaay yiñ ko mooñaale mi ngi am rek, bu àppam jotee da koy def. Nit nag mën naa am ngànt, mën naa feebar ba du mën a xëy si, mën naa ñëw am yeneeni occupation yu mu nekkoon, mën na koo fàtte, mën naa doon ku ñàkk pëstéef di tappale, mën naa doon. Malaayika nag moom loolu yëpp du ko ci fekk. Malaayika moom la ko yàlla digal rek ca lay nekk. Moo tax borom bi dugal boppam, dugalaale malaayika yi, nee na ñoom yusalluuna, maanaam du ñu dañ di julli ci yonent bi, ña nga ca. Loolu moom daa bokk ca la nga xamante ni dañ koo borom bi da koo warlool boppam ba noppi yóbbaale jaamam yooyu nga xam ne ibaadun mukramuuna lañ di almalaayika. Malaayika yooyu borom bi nee na ñoom ak moom subhaanahu wa taala du ñu dañ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala nabi yi wooye ko garaat yi mu ko takkal, daa di wax ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, mel ne ku naan yéen ñi nga xam ne sañ naa leen a digal. Waaw, subhaanahu wa taala, yéen ñi nga xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee di woote, yéen a ko wax ne ko ñu nangu nañ, kon nag sallu alayhi wa sallimu taslima, julli leen te ngeen di sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi dañ koy jox ba jox ko sax loo xam ne farata la, maanaam lu mënta ñàkk la war a doon ci dunduk nit ki, ndax digle gii ko borom bi subhaanahu wa taala digle ci aaya alquran bii. Boo demee ci imam Buxaari, ci bu lay tekkil julli malaayika yi, day wax ne yusalluuna, la muy tekki foofu mooy yu barrikuuna, ña ngay barkeelu ca moom. Am foo xam ne dañuy wax ne yad'uuna lahu bil baraka, ña ngi koy ñaanal barke. Malaayika yaa ngay ñaanal yonent bi, ña ngay barkeelu ca ñoom, ca moom. Ñu wax ne bu ñu waxee ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne loolu mooy bil maxfira wa bir rahma, mooy di yokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam sutura, waaye di ko yokk li nga xamante ne ni mooy yërmande, di ko yokk jéggal, waaye di ko yokk li nga xamante ne ni mooy yërmande. Ni mu ko waxe woon ne ko li yaxfira laka allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara. Ñu ne ca loola la borom bi subhaanahu wa taala di nekk.
Kon inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyi yaa ayyuha alladina amanu, loolu moo dugal képp koo xam ne bokk nga ci ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla te gëm ne moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne julli leen te ngeen di sëlmal ci ñoom. Suñ boroom a ngi ko wax ci suratul Ahzab aaya 56. Moo tax atte bi nga xam ne moom la julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am, boo demee ci boroom xam-xam bu ñuy wax alqaadi Iyaad rahimahullah ci téeréem ba mu tudde Asafa, day wax ne na nga xam ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam farata la, farata la ci jullit bi, farata la joo xam ne dañ ko wutalut ab lim. Waxuñ la ne na nga julli ci yonent bi nangami yoon yi, waxuñ ne na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wi. Maanaam tey buñ ñee julli farata la, dañ naan tisbaar na nga ko julli ci waxtu sàngam ba waxtu sàngam, tàkkusaan waxtu sàngam lay tàmbali ba waxtu sàngam. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mu ne farata la, waaye day farata joo xam ne wutaluñ ko aw waxtu, wutaluñ ko it ab lim, wutaluñ ko waxtu, wutaluñ ko ab lim. Muy loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala santaane na ko, yëmul ci santaane ko, waaye bëgguñoo soññi tax na mu ne moom ci boppam man cee ànd ak ñun. Kon suñ borom subhaanahu wa taala dafa farataal ci mbindeef yi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxee, walam yajal zalika li waqtin maalum, wutalul loolu aw waxtu woo xam ne dañ koo ràññee, waaye daa war rek ci ki nga xamante ne mooy jullit bi mu bari lu muy julli ci yonent bi, bañ koo sàggane. Ñenn ci almalikiya buñ ko waxee mooy ñi ne ci mësabu imam Malik, ndax daa am Malik ak maliki yuuna yi muy boroom xam-xam yi ca nekk, dañuy wax ne assalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam fardun islaamiyun. Dañuy wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la, farata joo xam ne xayr mutaqayyad bi adat wala waqtun muayyan. Nee na wutaluñ ko aw waxtu, doonul loo xam ne it dañ koo tënk ne la defal lim sàngam, defal lim sàngam, waaye dañ koo farataal ci jullit bi ba noppi boyal ko ci. Bala maa ñëw ci ngëneel yi, xeeti julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu bari la, moom la ñuy wax siixa, siixa yi nga xam ne moo ci am. Waaye Kaabu ibnu Ujrata radiyallahu anhu nee na génn naa benn bis moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ñu ne ko yaa rasulallah, xam nañ nan lañ lay nuyoo, te mooy assalaamu alayka yaa rasulallah. Moo tax mu ne ko xad alim naa kayfa nusallimu alayka. Léegi nag fa kayfa nusalli alayka, li ñuy laaj kay mooy nan la ñuy jullee ci yow, ndax borom bi digal nañu ko, ñu bëgg a xam ba xam buñ ko bëggee def nu ñuy jullee ci yow. Kon saxaaba boobu laajaaleel nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xuulu, wax leen, mel ne ku naan ko bu ngeen bëggee julli ci man da ngeen di wax ne allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fil aalamiina innaka xamidun majid. Yeneen riwaaye yu bari sax ñëw na ci ni ñu tëgge salaatul ibrahimiya gi nga xam ne boroom xam-xam yi bu ñuy wax salaatu dañuy wax ne ci salaatu yi gën la bokk. Ala kulli xaalin yépp a gën, li ci am solo rek mooy ki koy def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma doon lim liñ mën a teewal ci ay salaatu ala nabi, defe naa yu baree baree bari lay doon ba duñ mën a xam sax ñaata la. Borom bi subhaanahu wa taala ne maa ngi julli ci yonent bi man ak samay malaayika, ni ma ko waxee léegi. Loolu nag day doon mbir moo xam ne kon lu baree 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 bari ay tiyaaba la, lu baree bari ak pay la. Buñ la waxagut fay gi ci nekk, digle gi ko borom bi subhaanahu wa taala digle, jullit bi dogu taxaw ci fas ko yéenee def rek, dafa tàmbulee doy sëkk li nga xam ne mooy ak pay. Rawatina nag buñ ko waxee li ci nekk ci aw yiw wu rëy woo xam ne nekk na ci. Abi Hurayrata radiyallahu anhu Jële nañ ci moom mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man salla alayya waaxidatan sallallahu alayhi ashra. Nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku julli ci man benn yoon, suñ boroom subhaanahu wa taala julli ci yow 10 yoon. Mbokk yi, li nekk ngëneel ci salaatu ala nabi bari na lool, waaye bokk na ci boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, 10 yoon lay julli ci la suñ boroom subhaanahu wa taala du julli ci yow. Am boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma delloo la ko, te moom ñaan ga day daal di dellu siwaat, day dellu siwaat. Li wutale yonent bi ak ña dem yu baree bari la, waaye loolu ci la bokk, loolu ci la bokk. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay ngëneelam yu bare yooyu. Amir ibnu Rabia radiyallahu anhu nee na, wala jële nañ ci moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min muslimin yusalli alayya illa sallat alayhi almalaikatu maa salla alayya, fal yuqilla al abdu min dhalika aw li yukshir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit boo xam ne julli na ci moom, malaayika yi dañuy julli ci yow, malaayika yi dañuy julli ci yow. Léegi nag kii julli mooy néewal wala mu baril, waaye ni nga koy def ni mu toll rek noonu la la ko malaayika yi di delloo. Yëmut ci loolu, waaye tiyaabay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf caa bokk, daf lay sippil ay bàkkaar, maanaam taq-taq yi nga xam ne moom nga taq, ayib yi nga xam ne moom nga am, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy raxas ba mu set. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day may wér yow mi tawat. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day joxe ak ubbeeku yow mi tëju. Léeg-léeg nit dama tëju, man ñaanuk ubbeeku laa bëgg, wala dëkk bi dafa nangam nangam ci man. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a gaaw. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day joxe barke. Waaw, joxe barke, ndax nit mën naa am yu baree bari yu koy dikkal, waaye ñàkk a barkeel tax na du xam lu mu koy jariñ, du xam lu mu koy jariñ. Sëy bu barkeelut du am njariñ, alal bu barkeelut du am njariñ, dund gu barkeelut du amal boroom dund gi njariñ, njaboot gu barkeelut amul njariñ. Waxtu sax bu barkeelee da ngay yëg ne sa temps wu tey bi li nga ci def vraiment dafa am solo, doonu temps boo xam ne bu neen la. Léeg-léeg nga dund bis boo xam ne da ngay yëg ne tey jii bis bu riis nga dund, ndax def nga ci yu baree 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 bari ci bis boobu. Waaw, ci bis boobu loo xamante ne mënoo ko woon a def ci yeneeni bis, wala defoo ko woon ci yeneeni bis. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu yi lay def nit, maanaam lépp a ngi ci biir, ci yéene ji nga ci am ak xeetu julli ga nga cee julli ak la nga ca ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Anas ibnu Malik radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi asra salawaatin wa xuttat anhu asru xatiaatin wa rufiat lahu asru darajaatin. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne julli ni ci man benn yoon, suñ boroom subhaanahu wa taala dana julli ci moom 10 yoon, 10 julli. Yemut ci loolu, waaye dana ko sippil 10 ñaawteef, 10 bàkkaar yoo xam ne aw lëjal la woon ci yow, lakkal la wit, xamoo nooy def ak moom, suñ boroom dana la ko tàqaleeg moom, waaye dana la ci yëkkatil 10 daraja. Daraja nag buñ ko waxee mën nga koo yóbbu yow ci xat-xat bi nga nekkoon te bëgg caa génn, buntu ya nga ca ubbeekoo, loola mooy yokkute ga nga xam ne moom nga ca amee. Ndax darajaat loolu ay yokku la, ay yokku-yokku, ay garaat la yuñ lay takkal. Man naa amoon ku ñàkk la, booy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo ciy julli, léegi tey nga yëg ne julli gi ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi def ci yow effet. Waaw, bu baax sax, bu baax. Ak mboolem yi nga xam ne wax naa ko léegi yoo xam ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a gaaw. Saxaaba bu ñuy wax Umayr al Ansaari ak ku ñuy wax Abi Burdata radiyallahu anhuma nee nañ ñoom ñaar ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya min ummati salaatan muxlisan min xalbi sallallahu alayhi biha asra salawaatin Wa rafaahu biha asru darajatin wa kataba lahu biha asra xasanatin wa maha anhu asra sayiatin. Alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne julli na ci sama xeet wi, julli na ci man julli goo xam ne julli gu sell la ci xolam, sallallahu alayhi wa sallam, nee na suñ boroom subhaanahu wa taala dana julli ci moom 10 julli, dana ko yëkkatil 10 daraja, waaye dana ko bindal itam 10 tiyaaba ay rafet-rafet, dana ko effacer itam 10 ñaawteef. Te waa ji dafa julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon. Mi ngi mel ne li ma wax nii nga dégg ma ne yonent yàlla Muhammad, fa nga toog nga ne sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar, rek nga daal ci am tiyaaba ji yépp. Yemut ci tiyaaba ji nga ciy am, ki nga xam ne day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy amee am ram moom ëllëg yowmal xiyaam. Ëllëg yowmal xiyaam day am tinuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Darda radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adraktahu shafaati yowmal qiyaama. Nee na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nee na koo xam ne julli na ci man 10 yoon bi mu xëyee, maanaam suba gi nga julli ci yonent bi fukki yoon, 10 fois, bu ngoonee nga julli ci yonent bi 10 yoon, nee na ëllëg yowmal xiyaam mu bokk ci ñi nga xam ne dama leen di ramm, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu neex na. Ci jamono jépp la baaxe woon, waaye rawatina jamono ji, rawatina waxtu wii nga xam ne maa ngi waxe. Ku yàlla may tawféex yi ngay déglu, la ngay def nga boole ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën ngaa tuuti 10 yoon, bokk nga ci ñi nga xam ne tàbbi nañ ci tiyaaba ji. Alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yowmal xiyaam day bokk ci ñi nga xam ne day méngoo seeni mbir ñu gën koo jege. Nee na mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy julli ci moom. Abdullah ibnu Mas'udin radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: awla nnaasi bii yowmal qiyaamati aktharuhum alayya salaa. Nee na ñi nga xamante ne ñooy gën a jege, waaw, bokk ca tribune officielle ba toog dend ak ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, nee na mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy julli ci moom. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy julli ci moom, ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoo koy gën a jege ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci yàlla boole, yàlla nañ yàlla boole nangul, yàlla nañ yàlla boole sàmm, yàlla nañ yàlla boole defal tawféex. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kendalu jàmm. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.